Mame Mbaye.
Xam nga yaa si coow suuf gi moom maa suñu équipe nationale bi ñoo yem. Da nga siy wax a wax a wax ba sonn, mais terewul pour nga gis avancement day metti. Te li ma si jaaxal si coow suuf gi de, ah, gisoo fi benn borom doole, te ñoom ñoo fi yor hectares yi de. Kenn ku nga xam ne ni jël nañ suufam, gisoo fi benn borom doole bu tabax ba pare ñu ñëw daaneel ko parce que suuf si moomu ko. Ñan la ñuy daaneel seen i kër? Mooy ki nga xam ne dajale sama mbokki mool yi la, wala daja jaaykatu gerte bi fële, wala jaaykatu waaye ka nekk sa marché ba di taaba taaba, dem ba am sa kër nga commencé tabax, ñu ñëw daaneel ko. Ndax lan? Nee nañu foofu borom doole moo ko moom. Du kenn ku nga xam ne nii borom doole nga, te boo demee ci àll bi ñoom moom hectares yi fi nekk yëpp jël nañu ko. Te dara kenn du daaneel seen i, kenn du jël seen i suuf, kenn du daaneel seen i kër. Coowal Tobago gaa ngi fii ba léegi, am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw di xaar coowal mbaan gi ba nit dee fa ndengaleer baykat yi. Xam nga ñoom rek la ñuy jël seen i terrain, ñoom rek la ñuy jël seen i suuf, te doo gis benn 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 borom doole. Xëy na nag ñoo xam fii fi nga xam ne fa la ñu utee kayit. Ñun moom Tëngéej foofu ñu nekk amatul suuf. Xam naa man léegi ma doon dëkkandoo député du peuple.
Ñëwal, ñëwal.
Dem sa Ngeexox wala Malicounda ndax amatul suuf. Wala ma dem sama dëkku maam Xombol ndax amatul suuf.
Ngeexoo moom jeex na, xanaa nga ñëw fekk Lu nit moom nga jëndaat ko, mais Ngeexoo moom jeex na.
Ngeexoo jeex. Xoolal lool, Tëngéej moom amatul suuf.
Xoolal li Mansour di expliquer géej.
Jël nañ lépp.
Loo xam ne pratiquement 200 parcelles, ñetti fonctionnaire, ñaari fonctionnaire nee nañ yooyaay ak koo xam ne nee nañ moom nañuy porteloo projet bi pour jël ko dóor ko waa Géejawaay. Mais li leen Mansour wax moo ci nekk. Djibril Dieng moomu ñu ko porteloo day nax boppam, parce que benn centimètre carré kenn du ko fa dëkk. Parce que suufu Géejawaay am na leneen lu ñu ko doyee lu dul ay fonctionnaire jël ko jaay ko def ko seeni poste pour dugg ko gundaan ndaate.
Loolu moo nekk fépp de, du Géejawaay kese de, fépp looloo fa nekk. Jël suuf si caxat caxatee ko jox ko borom doole yi. Aca Yacine, dañu koy démarrer yéen kay groupe des médias La Tribune, mu ñëw ci li nga xam ne rek mooy coowal suuf googu nga xam ne scandale foncier yi bari na lool. Te nag ñoom njiitu réew mi démb xam ngeen ne nag jot nañu ci waxtaane ak nag décision yi yees yi nga xam ne jël nañu ko si ngir nag mën a baare ñu ñuy woowee ay prédateurs fonciers. Dana antu am déet ci kanam raw li gët, ndax bëri na ci ay rapport wax ndax ay conclusions yu nga xam ne dugal nañu ko ci table ji, comme réforme foncière yi maître Doudou Ndoye defoon ci liggéey bu am solo, waaye appliqué ko moom moo doon di jafe. Yéen kay groupe des médias ñëw ba tey ci li nga xam ne moom mooy violence bi ñu nemmeeku ci campagne électorale bi sa Médina. Ñu am amaat fa geneen cong bi la na kër maire ba ci boppam Bamba Fall la ñu attaqué sa Gibraltar. Am na ci fukk yu nga xam ne jëlee nañu si ay gaañu gaañu, kër ga dañu ko caxat caxatee, ay otaan ñu toj ko, ña ngay joxañ baaraam nit yi Cheikh Baye. Yéen kay groupe des médias ñëw ba tey ci Bougane Gueye Dany ma nga xam ne Mermoz Sacré-Cœur lay xëccoo. Nee na fa mu nekk nii nag combat bi diggante moom la ak Barthélémy Dias. Keneen ku fa samp ndënd jàppal ne kon yaa ngi ci tribune yi di seetaan, ku ci mel ni Zator Mbaye, Ndiak Laax ak nag Alpha Bayla Gueye. Ñooñu si boppam bee boor ñu toog xaar ndax combat bi fa mu nekk nii moom la ak Barthélémy Dias foofee sa Mermoz Sacré-Cœur. Meeting bu candidat bu Benno Bokk Yaakaar sa Cambérène, kii di Abdoulaye Diouf Sarr fëgg na dënnam, nee na benn candidat rek moo am ci majorité bi tam Sarr la sant, Abdoulaye la tudd. Kon nag Abdoulaye Diouf Sarr fëgg na dënnam foofee ca Médina. Élection locale sa Grand Yoff, ay dut daal di installé wu jëm ci waa Benno Bokk Yaakaar. Lu ko waral bëgg ngeen ko xam, jënd leen yéenekaay bi di yéenekaay groupe des médias. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy Source A. Source A dafa ñëw ci bateau navire bi nga xam ne teg nañu ko loxo ci port autonome bu Dakar. Mu mel ni kon yéenekaay bi def na enquête xool munition de guerre yooyu nga xam ne moo nekkoon ci navire bi, ani fan la jógee, dëkk yi nga xam ne jot na faa jaar te kenn tegu leen loxo ba ñu ñëw port autonome bu Dakar ñu teg ko loxo. Jëm na ci gëstu bu yaatu. Ñu jàll ba tey ci ay consignes yi nga xam ne nii gannaaw ba ñu ko defee jëm ci ay mobilisation yi mag jëmale ko ci Abdoulaye Diouf Sarr. Moom nag caravane am démb sa Cambérène dafa mel ni kon daf ko rek maanaam gën a booster, gën ko am loo yaakaar moom Abdoulaye Diouf Sarr. Te nag nee na nañu topp nag ndigalu sunu chef religieux yi. Ba tey sunu gaynde yi wax nañ si ñoom, man gaynde yi sax damay tey la wax si ñoom, parce que ñii nag fa dëgg ay muus sax ñu leen ëpp xadar fa mu nekk nii. Neen ñi El Hadj Mansour nee na da doon nelaw, wax na dëgg de. Sunu gaynde yi bu ñu daan football da ngay ànd ak xadar, mais léegi ay somnifère lañu. Bu ñu nee Sénégal mooy football da ngay nelaw.
Wayu Viviane boobu naan lekkatuñu Viviane li mu doon way lekkatuñu naanatuñu.
ay somnifère lañu.
Dem damaa seetaan benn, xam nga gars yi dañoo gaaw ci defaraat kii benn, xaw ma TikTok la xaw ma.
Waaw.
Waa ji bu ñu naan lekkatuñu naanatuñu, moom ma ngay lekk di naan.
Mi ngi naan kay.
Nelaw mu dem tëdd nelaw ndax mënul seetaan.
Non, Sénégal mooy football amatul pression fii, kenn amatul pression bu Sénégal di football.
Déedéet.
Dañuy mel ni Sénégal football.
Ruslu na de.
Zéro xadar. Sunu gaynde mi ngi nii, des lions affligeants, noonu leen la ñuy tuddee. Mu mel ni kon amul dara lu nga xam ne nii wane nañu ko lu dal xel si sunu gaynde yi. Ñu si bëri seen yaakaar tas na. Bataille de Dakar, mu mel ni kon nag Mermoz de Sacré-Cœur ak Barthélémy Dias jot naa nag soldat ay comptam. Nee na ñii nga xam ne nee nañ Barthélémy Dias amul bilan, nañu ñëw xool. Nañu ñëw xool ndax seen bët moo leen koy may. Maa fekk la police bëgg moom, nee na moom ci boppam la mu fa liggéey, ku ko bëgg a gis na ñëw xool bilan am. Amadou Ba dem na fekk ji kon nag dem na nemmeeku ji ki nga xam ne moom mooy Zahra Iyane Thiam. Nee na Dakar nag fépp mokk na rumbux. Moom Amadou Ba moom moo wax loolu. Zahra Iyane Thiam Sicap Liberté nee na nag tànn nañu ko ba noppi. Ñu jàll ci ba tey sunu gaynde, ñu wax ci ba tey rek moom laas wax na ci. Dafa njëkk ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllum suuf si domaine national bi ak njiitu réew président Macky Sall am si jot a waxtaan. Waaye ñëwit sunu gaynde yi nga xam ne jot nañu jàll nag, waaye amul kenn ku ñu convaincre, maanaam qualifié bu nga xam ne nii bañoon qualifié sax moo ko gën, ndax Sénégal buñ ne yaa jiitu ci équipe yi fii ci Afrique, joueurs yi ci gën a baax yaa ko yor te mënoo dugal benn bii. Ñaata match lañ amagum? Ñett. Ñaata bii lañ am?
Benn.
Benn.
Penalty.
Sénégal te penalty lañ ko dugal. Mi ngi mel ne amuñu bii.
97.
Amaguñu bii ba léegi.
Amaguñu bii de, penalty la ñu dugal.
Fin temps.
Léegi Sénégal war na toll foofu. Équipe bi ñu ne yaa fi mën, nga ngay xaar ay feetam.
Non, am na benn son benn kii bu ñu wane 35 tirs la ñu def.
Ah, loolooy Loolooy suñu bilan.
35. La ñu tiré ci camp ba 35, benn bal lañ ci dugal. Te buñ ca dugal mooy penalty ba.
Léegi avec ça ñoo jël coupe bi quoi ren. Yàlla baax na, lépp mën na nekk de surprise mën na am. Buñ jëlee coupe bi de moo ñu nar a bett. Waaye dina Buñ toogee moom du ñu jaaxal.
Yàlla baax na.
Lay fa ñëw ci Déthié Fall, Khalifa Sall, ñoom jamono ji nag démb amal nañu ab caravane gu mat sëkk, dugg nañu ci mbeddi Ndakaar yi. Dem nañu fi nga xam ne moom mooy Pikine, Thiaroye sur Mer, Thiaroye Gare, Dalifort, Pikine Ouest, ngir nag dooleel candidat Yewwi Askan Wi. Nee nañ nag la ñu gis dafa mel ni président Macky Sall dëkkul ci réew mi, ndax bu foogee fëgg dënnam taxaw ne réew maa ngi dox, dafa mel ni gisul li nga xam ne moom la askan wi di dund. Na bàyyi rapport yi nga xam ne si lay sukkandiku te wàcc si terrain bi xool nag la nga xam ne moom la askan wi di dund. Président Macky Sall day duggoon na fi ci otoom jàll ci yenn tali yi doon xool ndax dëkk baa ngi dox.
Non, taxut a gis dëkk bi de. Loolu taxut a gis dëkk bi.
Waaw, non, côté bi mu jaar rafet na. Côté kii la jaar. Côté kii bi la jaar, nu mu tudd? Gaar fii gaaru terre bi.
Gaaru terre.
Waaw, côté boobu la jaar, côté Grand Théâtre, xam nga foofu dafa rafet ci dugg bi.
Les sept merveilles d'Abdoulaye Wade. Côté yooyu quoi.
Waaw, yooyu après bu ko neexee jaar côté monument de la Renaissance. Mais moo na dugg ci banlieue bi, bu ñëwoon Tëngéej gi suñu canaux à ciel ouvert yee ñuy tëj mu tëw a tëju. Aja, non application des conclusions de la Commission nationale de réforme foncière, président Macky Sall wax na lan moo tax appliqué ko. Man nag lii tax appliqué ko jaaxal na ma. Moom président Macky Sall Lu mu ci wax moom Mamadou Mansour Mbaye, procureur général de la Cour suprême, nee na la gestion de la terre est devenue pour certains élus et agents de l'État un moyen d'enrichissement.
Non, waa ji sax li mu ci wax dafa doy waar.
Loolu biti la fanaan.
Moom laa wax léegi.
Loolu biti la fanaan.
Ay sàcc lañu.
Mansour Mamadou Fofana Ku bëgg borom koppar yi rek ñoom ñoo fi ñoo ba borom suuf si rek ñoo fi teg.
Sàcc lañu.
Am na si ñoo xam ne promoteur yenn yi ñun suñu côté bee. Boo leen gisul ñu ne dem nañ Maroc, moom mooy tëj nañu leen.
Waaw.
Dem nañu.
Maroc. Ñun loolu lañ ko tuddee.
Maroc, waaw. Ñoom kaso Maroc lañu.
Ana diw, ñu ne mi ngi Maroc temps yi, waaye day noppalu. Bu fa demee def fa benn un mois génn.
Ñun tamit suñu zone bee bari na fa ay maire yoo xamante ni bii daan nañu leen atu kaso ferme yu ñu war a tëdd, xamul tëdduguñu ba léegi. Am na ñoo xam moom seen i jarbaat dem kaso, am ñoo xam seen i jegeñaale dem kaso.
Ok, ñooy dem tëdd.
Ci nii jamono ji ñu wax ak yow ñu ci ndax suuf ñu osé waat.
Lépp ci
Am na ñoom seen i doom dugg ci gestion suuf ba dugg kaso, yépp ñu boole ko osé waat di laajaat nit ñi dëkk ba.
Nee nañ leen.
Dañ ñoo yàpp.
Yàlla baax na. Ayca, Direct News la ñuy jeexalee ak Abdoulaye Balde ma nga xam ne mu ngay jàngal Ousmane Sonko, di ko xamal ne kon modestie dafa baax nag ci nit. Nit da ngay modeste, bàyyil à chaque fois ngay fëgg sa dënn naan mana. Moom Abdoulaye Diouf Sarr moom moo kii kon Abdoulaye Balde moom mooy jàngal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wàllu modestie. Sa diwaanu Kaolack nag, Mariama Sarr dem na fekk ji Pape Mademba Bitèye ngir ànd ak moom. Su ko defee nag local yi ñu amandoon ndam foofee sa diwaanu Kaolack. Bàyyi leen xel bu baax, violence bi mën naa ñàkk, ndax nag gox yi su bari gis nañ ne jamono ji fitna gi bari na fa. Et puis 24 janvier ñun ñooy àndaat Élection locale yi féete suñu ginnaaw, ñooy bokk naan ataaya, toog di waxtaan. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Sa Tivaouane Peulh également, maa ngi dégg ñu ne kii di Ibrahima Sissoko moom nee na waa Benno Bokk Yaakaar dañu saccagé siège am ba noppi it songu këram. Donc dañ ci bàyyi xel, loolu mën na ñàkk ñu ne neen la bu ñu politiciens yi boole. Kon Yacine, 8h05, jotumaa jël yëpp, mais xam nga faw ñu commenté, faw ñu commenté.
Noonu baax na, noonu baax na.
Kon nii baax na.
Ñëwal yeggale sa commentaire fii ci xibaar yi ak Hadj Mansour Birahim Diadji Touré le pétrolier, Mamadou à demain, inchallah.